Kenn ku nekk ci noonu fu mu ne na fa doon royukaay ci waxam, ci jëfam, ci melokaanam. Ñun ñëpp it nu bokk doon jaami Yàlla yoo xam ne danañ wéetal Yàlla di ko jaamu ca na mu santaane ñu jaamoo ko ko, waaye danañ rafetal jëmale ci suñu borom bi bindee fi Yàlla yépp. Duñu ëmbal kenn lu ñaaw, duñ ko wax kenn te duñ ko jëflante kenn. Na suñuy xol rafet, na suñuy njort it rafet ci suñu digganteeg jaamu Yàlla bu man di doon. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne doxut de te du bëgg kenn dox, du ca yem, waaye day sànni luy waral ay ñaaw njort ci suñu diggante, nga di ko xoole nit ki te fekk teguwut fenn, liggéeyu seytaane képp la. Mooy tax ñun ñëpp nañuy rafetal suñuy njort ci suñu diggante te Yàlla rek tax, di góorgóorlu, di farlu. Ku ne la bëggal boppam mu bëggal ko morom ma. Bis bii nii ñu ko fekkee ci fekkee nu rafet, te lépp mbaaxam la, lépp yërmandeem la, lépp tawfeexam la. Ndax bare woon na ñoo xamante ni kat nëgëni si daaw ñu ngi fi te suñ borom dogalul ren jii ñu nekk fi. Te ab jullit day sant de. Am na ñooñ nëgëni si daaw ñu ngi fi nekkoon nag seenu biir bu landi bu yaatu, tey jii ñu ngi ci biir néeg yoo xamante ni mënuñu faa génn ak li muy tàng tàng tàng, te seen doole kat amutu amul doole, amuñu doole am kilim. Am na ñooñ doole wantiloo ba ñor mënu leen a uppal, ña nga ca boole aw mettit, boole ca aw tàngoor, mënuñoo jëfandikoo te mënuñ ca dara, coobare suñu borom la. Te moo ne ñun ñii di dund ni xamuñu fan lay mujj ak nun de. Mooy tax fuñ toll nañuy sant ci xéewal yi munu defal. Ci suba de am na ko ma dajal, ma wax ki ma àndal, samay rongoñ a ngi wadd de, ndax kii damaa xam ne bu sooboon Yàlla muy man, te kii nii ko Yàlla melal fii ne ba keroog adduna di tukki nii lay mel. Man nun ñi bu ñu Yàlla tegoon loo xamante ni mënuñ ca dara, mu wóor na ne yow jeexal nga ci adduna, boo ci dund it wóor na ne sa dund moom dana doy waar. Loo ciy man coobareem lay doon ci yow, doo ca man dara. Mooy tax nii munu melal, may nu wér, may nu kàttan, jox nu su wërsëg, nañ ko delloo ci moom. Te ku nar a tee ñu delloo ko ci moom, nañ ko wan gannaaw te bañ koo déglu te bañ a jëflanteeg moom lenn. Mënuñoo sant Yàlla dara kat lu may sunu cër yii mu may nu ak wér, sunu yëngu ak sunu dal, dara bañ ko cee génn. Lam lu dénk ci wërsëg dara ñu bañ ko ko cee moyele, ndax loo ci moyee Yàlla kat faaw nga jox ko seytaane. Sa jëmm ji loo ci yëngu jëm ci Yàlla, faaw nga yëngu ci jëm ci seytaane. Yaar yooyu képp a fi nekk, xisbullah ak xisbu seytaan. Dem ja nag ala inna xisballahi humul muflixoon, dugg ca ñooñee kat moo gën a wér, moo gën a wóor, te moo gën a tanaw, te moo gën a sax. Ndax kuréel bële da nga ca nekk ci fitna, da nga ca nekk ci naqar, da nga ca nekk ci coono, te loolu may tudde fitna ak coono ak naqar ya cay tege nga di ko tudde noonu moo gën a tar, ndax yii mën naa randu, waaye duutul randooti mukk boo ci eggee. Boo daal diwut am xelum tuub kat daal di dëpp dellu si ba weesu, wal xiyaasu billah. Kon nag nañu bokk gën a góorgóorlu bu baax, nañu bokk gën a takk bu baax, nañu bokk gën a farlu bu baax. Nii ngeen di dajee ci diiwaan yi, na ngeen ko fonk, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, te koy dem del ànd ak sa njaboot. Gis ngeen xale yii ngeen di gis, xàmmee nañ lu ngeen di def ci lu baax danañ ko xam. Gis nga ku nekk sa kër ak sa xale, del def loo xam, del wax loo xam, del meloo loo xam. Xale yi ñu ngi xam de, ma xamal leen ko. Xale dafay xam, dafay ràññee. Looy def ci moom rek nay aw yiw, nay lu baax, nay lu rafet. Environnement bi nekk moo koy toqi, moo koy yar. Man kat fi mu ne léeg-léeg ma toog ca daara ja di waxtaan ak dongo yi, li ma leen di wax gannaaw xàmmee nañ te mën nañ koo jàpp te xam naa duñ ko fàtte, buñ amut xelum dal di koy jëfe it du ma tee wax. Xam naa ne jamono dana dikk, seen xel dana dellusi ñu ah ma ne toogoon naag sëñ bi, toogoon naag sama maam, toogoon naag sama baay, mu waxoon nangam. Ndax jamono day dem, day dox. Tey léegi la nga gis koo xamante ni am na loolu bala ko sa kilifa di wax booba xàmmee goo, waaye bi nga demee ba ci jamono, ba ci digg jamono, ba dajeeg réalité yi, sa xel dana dellu si ca loole. Mooy tax kilifa ku war a wax rek waxal, bul ni kii déggu ko, bul ni kii du ko xam, bul ni kii du ko def, sa yoon bu mu nekk ci loolu. Waxal yow li nga war a wax rek. Ku jëf baax na, ku jëfut sa jaan wàcc na. Moo tax ñi woote ci Yàlla ñëpp woote leen rek, jotal leen rek ci tee, ci dal akuk teey, te dara noonoo bañ a ne ci seen xol, dara bañeel bañ a ne ci seen xol, seen xol yi daal na ci cofeel di nekk. Yàlla daal bëgg nañu bëggante, waaw, bëgg na ñun ñëpp cofeel di fel ngat ci sunu xol, ñu di ko dund ci sunu diggante, ndax ñëpp njabootu Yàlla lañ. Li ñu war rek mooy labirante. Kon nag su ngeen dee daje it, Gone yi dee leen ci boole, te ndaje yi nañ koy fonk. Ndax fi mu ne gis nga ku dul dem ci ndaje yi, yaa ngi dem foo xam ne du la dikk dara, ni ma ko waxee léegi. Te fexee dajale sa njaboot, ngeen di dund diine ak pas-pas, fu ngeen dajee jàng Alxuraan, jàng xasiida, tudd Yàlla, ustaas dénkante, fàttalante, loolu dafa am solo lool. Ku dellu ñu fàttalante ci wàllu sëy yi, fàttalante ci nit ak borom këram, ni nga war a yore sa soxna, ni nga ko war a yiire, ni nga ko war a taxawoo, soxna yi ni ñu war a toppi seeni borom kër, ni ngeen war a toppi seeni wayjur, ni ngeen war a rafetale ci seeni dëkkandoo, ni ngeen war a farloo ci liggéey, ni ngeen war a farloo ci jaamu Yàlla. Diiwaan yi su dee doxee noonu, yaakaar naa ne suñu àdduna dana jag, suñu àllaaxira dana jag. Ndaje muñ war a def ak fa ñu war a daje it, lay tax loola yéwé nit ñu di ko fa waxtaane waale, kenn ku ci nekk di ca def lam man te tëliwu ko te Yàlla rek tax, loolu it dana am solo lool.